Asalaamaaleykum askan bi déglu Star FM radio 96.6 FM. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ci beneen programme wu Pencum Sénégal bi, wala boog leeral andi leen xibaar yi ci réew Gambie, rawatina xibaaru biti réew yi. Tey nag la alarba, 22 fan yi ci weeru juin atum 2022, ñu war a ànd ak yéen ci xibaar yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci yéenekaay yi nekk ci réew mi ak yeneen nit ñi dem seeti foofu la ca lii di bitim réew. Waaye balaa loolu, di leen fàttali ne Africell di best in the Gambia, MMJ Mobile Shop, BMJ Properties ak African Express Cargo ñoo ñu ci gunge. Ci loolu it tamit nag ñu jaajëfal suñu yeneen partenaires yi nga xam ne dañuy jàpp ñun tamit si suñu liggéey bi. Bokk na si nag mooy Baye Dramé Best Textile, nekk fële ca li nga xam ne nag moom mooy Banjul, te nag mu am yeneen i bànqaas yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, rawatina fii ci Serekunda ci marché bi. Am na foofu bitik bu màgg bu fa nekk. Nee naa leen Baye Dramé ndaw bu am jom la, ndax dafay dem jëli ay bagage fi nga xam ne foofu la ko gars yi daan jëlee andi ko ci réew Gambie. Day dem jëli ko foofu, wàccee ay conteneur ci réew Gambie. Kon julli bii, booy dem jëli li nga xam ne nag moom mooy piis, benn place dong ngay dem, mooy si Best Textile Shop bi nekk ci Banjul, ci booli port bi, ak i tamit fële ca li nga xam ne nag moom mooy li di Banjul si boor terminal bi, ak fële ca li nga xam ne nag moom mooy li di Serekunda. Am nañ foofu tamit li nga xam ne nag moom mooy boori Bartes noonu rek ci Serekunda, si ruxa bi noonu rek boo.